Dal leen jàmm ci dëkk bi di Joal Fadiouth. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal ci seen beneen numéro bu Femme Battante. Ñu jagleel ko benn bu ñuy woowee Soxna Fary Fall. Mi ngi dëkk fii ci Joal, doomu Ndax la bu yàgg ci dëkk bi, liggéeykat la, ñafekat la. Bu leen gisee waxtu wi, xam ne waxtu wi jàmbaar dëgg moo koy jóg, ndax ñu ngi noonu di noddu ci jàkka ji. Moom soxna si day jaay jën, dañuy ànd ak moom dem tefes xool naka la liggéey bi demee. Salaamaaleykum.
Ma yore 50 000 pour liggéey, mën ko téye sa 50 000 yooyu, ndax sa gaalu càmmin maa ngi koy jënd, li ma si jënd mën nañ ko bokk. Mën nga si dem ba kooku war la, waaye après dëgg doo ngay jëkk mooy mujj. Waaw, li nuy concours mooy jàmbaar, li nuy concours mooy teel a yeewu, guddee wàcc, lu nu am bokk ka natt, suñu teggee seen natt jënd seen terrain, fay seen jàngay doom, dimbali ko seen borom kër. Ñoom nooy fay seen borom kër bu néewee doole duñ ko yëg, borom kër ga du ko yëg, ndax loolu la ñuy concours. Ku si ne yaa ngi naan sama kër gi laay, ku si teggi sa 1 million wala 2 millions kër nga koy jënd ji, boo teggi waatee dem defari sa kër. Waaw, da ngay gis sa jëkkër yóbbu la kër gu rafet, ngay liggéey pour rêver pour sa kër, jàppale sa borom kër. Loolu daal am na ci ñoom.
Ay jàmbaar lañ. Suma jigéen, xam nga tey yaa ngi fi 5 heures nga fekk jigéen ñi. Tey boo fi nekkoon ba 8 heures, boo fi nekkoon ba 8 heures da nga fiy fekk jigéen ñi. Loolu boo farlu, nekkuloo jàmbaar, nekkuloo jigéen joo xamante ne si tamit xam nga fi nga jëm, nekkuloo jigéen boo xamante ne si xam nga li la war, nekkuloo jigéen boo xamante ne si da nga war a mel ni ku mel ni ki Maam Jaara wala keneen ak keneen, te ñooñu ñooy ay royukaay. Kon boo tegee sa tànk da nga war a xam ne foofu laa jëm.
Jigéen ñi Joal dañuy xëy 6 heures, 6 heures bi sax léegi lañ ko commencé ndax couvre-feu bi, mais dañ naan ay 4 heures, ça dépend. Des fois ñu fi 3 heures, léeg-léeg tamit nga nekk fa ba une heure, gaal teer, nga lijjanti sa bopp pare doog a dem ñibbi. Mais jàmbaar lañu, macha Allah.
Foo natt seen jàmbaar rek weesu na fa. Ñu ngi fii si guddi, boo amoon jën 10 heures si guddi, boo leen ooyee ñu ñëw. Fi la ñuy nekk ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Buy taw ñu ngi si biir taw bi, lu mu sedd sedd tamit ñu ngi fi, lu mu tàng tàng tamit ñu ngi fi.
Am na ci ñoo xam ne junni la ñuy dàq, am na ñoo xam ne 200 dàq, lu ñu am seen njaboot lañ koy yóbbu, di jàppale seen i borom kër nax takku nax, bëgguñu dara nax lu liggéey rek ak yóbbu seen njaboot. Ñooy jënd kay, na ma Yàlla baal góor ñi may dégg, mais nag kay moom ñoo ko jënd. Amu ci benn doom boo xam da ngay soxla dañ ne demal sa papa, da nga naa demal sa.
Damay dem defaral ko ndékki, bu dee mi ngi fi, su ma ko defaralee ndékki, xiimal ko ñaari baraat, daw si waat ñëw. Bu dee gaal amul ma toog, bu dee gaal am na dan may oo ni ma gaal am na, ma daw si waat ñëw. Bu dee gaal amul ma tëdd récupéré.
Fa Fary moom jëkkëram dama ko naan yow sa jëkkër amul jabar. Loolu laa ko dama ko mi ngi nii, dama ko naan sa jëkkër amul jabar. Su ko defee mu ne ma taan maa ngi liggéey bee ko laaj du may def. Man ko waaye ne góor gën a la góorgóor rek ndax sa jëkkër comprendre na. Te it àddina ànd ak jëkkër di compréhensif dafa baax. Moom jëkkëram comprendre na ko, te it wax dëgg Yàlla dimbali na ko, ndax am na yoo xamante ne bu ko bunduxatalan du mën lii.
Sa doom yi noo leen di def ak yar beeg yooyu, yaa ngi ciy góorgóorlu?
Jigéen ñi Maa ngi góorgóorlu lu ma man, ndax fu ma jógee di julli dinaa leen yee nu julli, fu ma jógee di julli timis dinaa ne leen julli jot na. Ñoom ñëpp tàmmal naa leen ko, ndax loolu la ma sama waajur tàmmal. Daf may yee ni ma jógal julli, bañu si xeex ak man. Seen jàng itam dama ciy taxaw bu baax, ndax man la Yàlla defal loolu, ndax amaana itam mënoon naa doon kaneen koo xam te ne damay tëdd nu may am kuy toppatoo samay doom, waaye lii la Yàlla dogal.
Ce que tu n'as pas défendu par les armes.
Jigéenu Sénégal jàmbaar lañu, macha Allah, ay jàmbaar lañu wax dëgg Yàlla. Itam boo demoon Sandaga wala nga dem faneen, da ngay gis jigéen ñi ngay gis fajar. Biis bii di dem Dakar, boo yeewoon tey jigéen ñee koy fees, nuy wuti bagage di jaay. Koo si gis mi ngi jaay. Man mi Yàlla daf ma teel a dugal si liggéey, ma dugg si liggéey, waaye bari na jigéen ñuy waxtaan man dama bëgg a liggéey, man la yéex nga ko def, ndax amaana boo nekkoon laneen doo doon référence kenn, te kenn du la nawle yow.
Xale bu jàmbaare la, xale bu mën a dimbali ay jigéen la.
Dafa jël yaayam.
Sur terre, sur mer, neige ou désert.
Fii mooy Xelkom ak Serigne Saliou, ban ko sañcee ba tey moom lañ ko tudde.
Keccax rek lañ fiy lakk, keccaxu xorom ak bu fumier. Bu dee bu fumier bi duñ koy jaay Sénégal, dañ koy jaay Côte d'Ivoire, Burkina, Mali ak Bénin yooyu.
Wàllu financement amuñu ko. Jigéen Joal dañ sonn, ñi leen di lebal parce que lu nu am fayewaat bor. Loolu soxla nañu ndimbal, soxla nañu ministère de la femme dimbali jigéenu Sénégal, jigéenu Joal gi, ndax sonn nañ trop. Waaw, yow loo liggéey liggéey, ñeneen da nga leen di ñeewantal, da nga leen di ñeewantal. Waaw, ndax man dama yor mbootaay goo xamante ne tey fi tey ku si ne problème yi, ku si ne da ngay am problème pour liggéey.
Jafe-jafe yi ñu am tamit, xëy na am na ci côté boo xamante ne ci wàllu matériel la, mais am na côté boo xamante ne ci wàllu financement lay doon. Bu njëkk des fois moo dañ daan leble, mais léegi comme liggéey bi neexatul, amul lu bari, mënatoo leble, sa xaalis mënatul taxaw fenn, mënatul yàgg fenn. Léegi soo amee valeur 500 000, da ngay bëgg jaay ko, jot sa xaalis, dem. Boo demee yot nar la say moom, ñoom it kenn ku ne yóbbu sa kër. Waaw, loolu la. Bu fekkee ci wàllu matériel tamit, xam nga ni fii laaj na matériel, gis ngeen fii zone bi nu mu mel. Laaj na ku leen jàppale ci wàllu ay clé de séchage, ay four.
Lan mooy plat préféré sëriñ bi?
Moom bañul dara, moom bëgg na ginaar moom. Waaw, bëgg na ginaar.
Ak poisson.
Bëgg na dibi bu fari defar waa.
Am mayonnaise.
Waaw, bëgg na ko moom. Moo tax tey bi ngeen ma yónnee mayonnaise damaa kontaan.
Jërëjëf.
Kontaan naa torop, sama xol, sama xel si moom la jëkk a dem.
Toutes les femmes sont des reines, sur terre, sur mer, neige ou désert.